Man ma mu leer ma du moom. Adji Sarr bi di wax ak man, mu leer ma di moom. Ba ñuy wane photo boobu, Adji Sarr boobu mu ngi Sénégal. Ma woo ko appel vidéo, mu woo ma di togg. Man maa ngi nii si waañ bi, di ma won lu muy togg. Boobu ñu ngi jël ay photo naan Adji Sarr mu ngi nii Suisse. Ba Yàlla dogalee Adji Sarr génn Sénégal, jour ba mu ne cëpp egg fu muy egg, fajar la ma woo message boobu, maa ngi sax Europe ma nit, mu ne ma agsi naa si jàmm. Ma ne ko Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ba tey ñu ngi wax démb si mujj. Gars yi toog di dugal ay photom, gars yi di commentaire naan Adji Sarr dafa def demande asile Suisse, ñu rejeté ko. Adji Sarr bu defee demande asile dëkk bu mu mënti def, day am asilam. Moom deful demande asile, mais Adji Sarr bu defoon demande asile dafay am. Xam ngeen luy asile? Asile mooy nga am xat-xat sa dëkk, nga daw sa dëkk. Te jamono ji ñëpp xam nañ ne Adji Sarr dafa nekk ci xat-xat ci Sénégal. Elle a les preuves. Tey Adji Sarr bu déposé woon asile Amérique, Suisse, Japon, France, Belgique, fu mënti doon ci dëkk àdduna bi yëpp, dafay am asilam, parce que elle a ses preuves. Yan preuve? Mooy on a des vidéos, ay nit naan Adji Sarr bu ñu ko gisee dañ koy rey. On a ces vidéos. On a des vidéos, ay nit toog ci plateau télé ba ñu jugé woon leen si ne dañuy jàpp Adji Sarr, dañ koy rey. On a les vidéos. On a les vidéos que Adji Sarr victime la woon ci mbir viol, te tubaab dafa jox cër jigéen bu ñu violé. Kon Adji Sarr bu déposé woon asilam, 100% lay jàll direct d'office, parce que elle a les preuves. Rawatani àdduna bi yëpp daan nañu couvrir événement Adji Sarr. Loolu moo andi woon problème yi en 2021, ba ñu rayoon si ay nit, ba ñu laqoon si ay këru nit. Donc moom en personne, donc buñ ko jàppee dañ koy rey, dañuy laq këram. Dafa am des preuves yu concret. Asile lenn nga mën a def, nga ñëw ne yow góor jigéen nga, sa réew buñ la jàppee dañ lay toroxal, nga andi preuve yi wane góor jigéen nga, ñu may la asile. Asile lenn nga mën a def, nga ñëw ne yow sa jëkkër dañ la ko bëggoon forcer pour may la ko, nga andi ay preuve yi wane dañ la bëggoon forcer sa jëkkër, nga daw, ñu may la asile. Lan ngay def? Sa doom la ñu bëggoon xarafal, sa doom bu jigéen, nga bañ, nga ànd ak sa doom ñëw, ñu may la asile. Lan la? Dañ la doon maltraité ci côté politique, nga daw, nga ñëw, ñu xam ne sa dëkk politiciens yi bu ñu la jàppee dañ lay toroxal, dañ lay may. Naka ngeen bëgg a toogee ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo tous les jours? Ngeen war a wax lan ngeen war a doxal Sénégal gi ñu leen dénk, wax nit ñi ci dund bi seen ay njiit ne woon dina wàññeeku te ba léegi wàññeekoogul. Ngeen war a def débat yooyu, war a wax nan ngeen war a xool jeunes yi ngeen waxoon di ngeen leen wutal liggéey, nan ngeen li war a wutalee liggéey. Ngeen war a def débat yooyu. Ngeen jël seen compte yi rek, gars yi, Adji Sarr dafa déposer asile Suisse, ñu rejeté ko, daw na, ñëw na France, léegi mu ngi Lyon. Kan moo ko teg bët Lyon? Kan si yéen? Bu ngeen tegoon Adji Sarr bët Lyon, photo ngeen ko wala vidéo ngeen wone gare de Lyon wala tribunal bu Lyon. Bu ngeen ko gisoon mu jóge Suisse di daw di ñëw it Lyon, di ngeen wone avion bu muy jóge Suisse di yëg. Mais il faut montrer les preuves. Nit waroo dégg ay waxu dof rek nga sukkandik si loolu, nga jàpp ne kii lu mu wax dëgg la, ngay partager. Yenn dof dugg foofu di commentaire naan waaw waaw, bu mu am asile de, ñëw fu mu dem patriote yee ngi foofu. Patriote xaw ma, soi-disant patriote, dañoo moom Europe. Ñoom dañoo ñëw Europe, dëkku jàmbur la. Ñii dañoo ñëw di nekk tailleur, ñii ñëw di raxas douche, ñii ñëw nekk ay gardien, ñii ñëw nekk ay fobeerekat. Ëppale wuñu dara Adji Sarr si réew jàmbur jii di bitim réew ba ñu naan dañ ko fiy toroxal. Ku ko fi jéem a toroxal, dootoo toroxalati. Ku ko jéem a toroxal bitim réew, dootoo toroxalati, parce que du seen bàyyee moom bitim réew. Président yi nekk bitim réew bokk leen sax xeet, ñoom ay der bu weex lañu, yow bu ñuul kurum. Justice bi nekk bitim réew xamuñu seeni ay mbokk.
Au nom de quoi ngeen jàpp Adji Sarr ne bu ngeen ko gisee da ngeen di koy dóor, bay dem ci ay hôtel naan hôtel bi la nekk? Waa jour boobu bu nekkoon ci hôtel boobu ngeen filmer Adji Sarr, lu ngeen di koy def? Dem leen jàpp sénégalais yi nekk fii dóor leen. Dem leen, du ngeen ko def parce que xam ngeen dëkk yi ñu nekk du dëkk bi ngay gis nit di ko dóor. Waxuma la ak magum jëmm, dëkk yi ñu nekk ay France, Italie, Espagne, sa doom bi nga jur doo ko dóor, sa doom bi nga jur. Xam ngeen si loolu, seen doom bi ngeen jur, seen gaño, du ngeen ko dóor. Waa sëgëm yow amoo droit dóor sa doom, nan ngay amee droit dem dóori jëkkëru jàmbur wala papa jàmbur wala jabaru jàmbur? Est-ce que xam ngeen degré de affaire de dof yi ngeen di wax? Moo tax dof yi nekk ci TikTok bi di leen di commentaire, ngeen bëgg buzz di mbelelelele di wax. Adji Sarr mu ngi ci jàmmam, mu ngi ci salaamam. Sànq live bi ba muy débuté, gis ngeen dugg na fii reetaan ne man damaa jommi sax, dafa ree parce que mu ngi seetaan seen fen yi. Mu toog fi mu toog, bu reeree ba pare di seetaan seeni ay fen, affaire yi ay ree la koy def. Xam naa live bu jeexee léegi dina ma woo, dañuy wax ba ay 4 heures du matin. Mu ne man damaa jommi si ñi mën nanoo fen. Ma ne ko loolu mooy seen projet, fen rek, fen rek, fen. Kii doomu séeréer la. Bu dee bëgg ngeen lu leer ci problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko, comme ñun ñëpp Sénégal la ñu nekkoon ba Ousmane Sonko di joteeg Adji Sarr, ñun yëguñu tinunu. Nekkul Adji Sarr moo fekk ji Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo taal otom dem Sweet Beauté fekk fa Adji Sarr. Kañ la fa fekk Adji Sarr? Du 9 heures ci suba, du 8 heures ci suba, du midi, guddi. Muy dem àndut ak chauffeuram, muy dem àndut ak garde corps am, muy dem àndut ak jabaram, muy dem àndut ak xaritam, moom kottu moo dem. Lu mu wuti woon? Ñu laaj ko lan nga wuti woon, mu ne dama demoon faju. Adji Sarr kañ la nekk docteur tamit? Adji Sarr bi amul COP, Adji Sarr bi amul entrée en sixième, Adji Sarr bi amul BFEM, Adji Sarr bi amul doctorat. Kañ la Adji Sarr war a mën a faj Ousmane Sonko bu feebar? Nan la ko war a mën a fajee? Nañ wante dëgg. Covid 19 la nu nekkoon, nga xam ne jamono jooju nit sax daan na daw soxnaam, bañ soxnaam wàllu ko jàngoro gii di Covid. Nga xam ne souvent sa soxna da doon tëdd ci suuf, yow nga tëdd ci kaw, wala mu tëdd ci néeg bi, yow nga tëdd ci salle bi. Nit ñi di daw Covid, ñu ne restez chez vous, ñépp jommi. Ousmane Sonko resté wul chez lui, mu taal oto mu dem Sweet Beauté. Bu demoon Sweet Beauté jëlee fa coronavirus, du ko andi këram wàllu ko ay waa këram. Mais risque bu ko fa mënoon fekkit, lum si góobee woon da koy gar, parce que lu ko yóbboon foofu mooy naf soom bakkanam. Parce que Sweet Beauté du hôpital. Sweet Beauté lan nga si gis santé wala hôpital? On te parle de Sweet, on te parle de beauté, affaire de capp-cappal, affaire de ñam-ñamal, affaire de rafetal kanam wala affaire de defar yaram. Ousmane Sonko se permet pour dire que way damaa demoon pour faju, dama amee jàngoro ndigg. Jàngoro ndigg da ngay dem faju ji à 21 heures, 22 heures. Jàngoro ndigg demoo si docteur yi nekk si clinique yi, demoo ci hôpitaux yi nga xam ne xam nañ leen ci Sénégal, ci ay Sweet Beauté ñoo mën a faj sa ndigg. Mais yan loxo la Adji Sarr am lu ay soxna Ousmane Sonko amut? Mais wax bu dofee nopp yi muy dugg war a mën a wér. Ousmane Sonko dafa toogoon ne dañ ko comploter ak Adji Sarr. Complot bi ba léegi man ump na ma nan lañ ko comploter. Yow mi ànd ak moom ump na la nan lañ ko comploter. Moom moo war a mën a ñëw leeral sénégalais ne nii lañu ko comploter. Dañoo jël ñaari grand gaillard dugal ko ci otom, ñooñu forcé ko dawal oto bi ba Sweet Beauté këpp ko fa mu tëdd ak Adji Sarr. Bu dee noonu la demee, nañu expliquer ñu xam.
Bu dee ba mu ñëwee ba Sweet Beauté, dafa fekk ñaari ponkalu nit ñooñu yenn ko ba si kaw ne ko rëpp, boo tëddut ak kii ñu rey la. Bëgg nañu xam, on veut savoir. Mais c'est trop facile. Yow nga ne dem nga fa ñeenti yoon, te ba nga fay dem ñeenti yoon yëpp, àndoog chauffeur, àndoog garde corps, àndoog sa jabar, àndoog sa doom, àndoog sa mbokk, àndoog sa xarit. Demoo fa 16 heures, demoo fa midi, demoo fa 14 heures, nga xaar ba guddi nga dem fa. Mais loo fa góobe gar ko. Ñii demutoon foofu, kenn tuddewu leen affaire de viol ak ñàkk viol. Léegi moom nee na wooy dañu ko tuumaal. Léegi Yàlla dogal na ni il est le premier ministre. Yàlla dogal na ni son poulain Diomaye Faye est le président de la République de tous les Sénégalais. Ñoom ñoo yor police, yor gendarmerie, yor armée, yor douane, yor lépp. Nanu ubbi dossier bi. Ousmane Sonko daal di convoqué ki nga xam ne moo nekkoon ministre de l'Intérieur, convoqué procureur, convoqué Macky Sall, convoqué Kaliphone, convoqué Adji Sarr, convoqué ñoom ñeneen ak ñeneen, ne kaay leen ma wane preuve yi doon wax ne da ngeen ma comploté, ñu xam. Mais sëgam Ousmane Sonko ndayu mbilli bi moo noppi si dossier boobu, ŋaangatu si, waxatu si. Yenn kañe yi toog si réseaux sociaux yi, gars yi, Adji Sarr mu ngi Suisse, Adji Sarr daw na dem na Lyon, Adji Sarr, Adji Sarr yàlla na daw dem ba Yëmbal. Elle est libre, day dox, kenn condamné wu ko. Ki ñu condamné woon mooy kii seen waa ji ba président Macky Sall ci baaxaayam moo ko mujj baal. Donc bu leen sonal nit ñi, vous avez d'autres priorités à parler que topp di may am Adji Sarr. Andi Adji Sarr doomu jàmbur la, doomu séeréer. Ba mu ñëwee génn ne Ousmane Sonko moo ko def naka sudul noonu, gisoon nañu ay nit yu fi génn def sax ay taatu neen, jël ay dawlin tuur, jël ay poobar tuur, jël ay xorom tuur, jël ay kaani tuur, ne Adji Sarr dans quelques jours dina gis danañ ko suuli. Léegi mu def 3 ans, Adji Sarr ba léegi amagul bopp buy métti. Vidéo yi ñu ngi YouTube, vidéo yi ñu ngi YouTube, tàppe leen YouTube ngeen gis. Gars yi ñoo génn ñu ne bois sacré, loo xamante ni musul génn. Adji Sarr tey mu dee, bois sacré dugal na si loxom. Ñun ñëpp déggoon nañ ko laa, Adji Sarr tey mu dee, bois sacré ñoom duñu caaxaan, dugal nañu mbir mi seen yii, dugg nañu ci biir, tey la affaire yi di leer. Bois sacré sol yi ñuul kurum, oh, di tourner rond, ñi yor leket, yenn leket yi am kaani, yeneen leket yi am xorom, yeneen leket yi am dëwlin, yeneen leket yi am gerte, yeneen leket yi am ay xaal, yeneen leket yi am limon. Oh, Adji Sarr, oh, Adji Sarr, oh, Adji Sarr, oh. Gaa yi ne bismillah, ci ay fan yi néew Adji Sarr dina woy ji boromam, ndax ñi xam ne génn nañu dugg ci mbir mi mooy bois sacré, ñooñu kenn xamew leen caaxaan bi la. Adji Sarr yaa ñàkk jom, da ngay ree. Adji Sarr da ngay ree. Adji Sarr ku la bàyyi ngay ree, nga waroon a dee heure bii deewoo.